Alors tey ñu nar ko doore ak tiis ak naqar bi nga xam ni moo dal président Ousmane Sonko di njiital Pastef, gannaaw ba mu jógee fële ca Ziguinchor doon ñibbisi, ba mu desee 3 kilomètres pour mu jot Nioro, ci la benn ci ay otoom daal di def ab choc ba ñett ci ay nitam daal ci génnaat dina. Ban commentaire ngay def ci loolu?
Waaw, accident moom yàgg na fi am. Daf may naqari comme ni ma journaliste yi ñàkkoon seen bakkan ànd ak Macky Sall naqaree woon, comme ni ma yeneen accident yi ci des nag naqari rek. Amul benn bu ma ci neex, amul benn bu ci ëpp valeur ba ci des, ñoom ñëpp yooyam. Podor récemment am na accident bu def 14 mois. Bakkan bakkan la, ki ànd ak Sonko, ki ànd ak Mbaye, ki ànd ak Cheikh, ñoom ñëpp a ci am. Bépp bakkan ak nationalité boo mën a am ak foo mën a bokk, tiis na ci man, rawatina nag bu dib jullit, rawatina nag nga dib sénégalais. Donc yëpp laa ci yemale. Simplement cette fois-ci nag daal ci politique, kon ñun classe politique bi dinañ jàllante ci suñ biir. Moo tax publier naa am njaal jëmale ko ci moom mi nga xam ne moom laa xam. Xaw ma parti am nag, waaye moom laa xam, Ousmane Sonko en personne. Jàlle naa ko ci sama page Facebook.
Jaal boobu am na ñu bëri ñoo xam ni doon nañ ko xaar ci président de la République, def na ko. Naka nga jàngatee loolu?
Amul différence ci président jaale Ousmane Sonko jaale ñeneen ñi dee ci accident. Accident ku ci dee ku ne, gis naa ñi dee woon ci Podor, bi ñu faatoo président jaale na leen. C'est aussi simple que ça. Drame la, président drame bu ne da ciy wax comme ni président jaale ñeneen. Y a absolument rien d'exception, c'est tout à fait normal. Ay sénégalais lañ, faatu nañ, président mooy président du Sénégal, jaale leen comme ni mu leen jaalee ñëpp, amul exception.
Alors ñu ngi ñaan Yàlla yërëm leen te jégal leen. Alors ñu dugg ci politique, sëriñ bi. Jamono ji liste yi nga xam ni moo ñeel élection locale yi, day mel ni yu ci bëri ñoo ngi commencé rot, yu ci mel ni Touba. Tey yéen en tant que politicien nekk fële ci Touba, bokk ci opposition bi, tey naka ngeen di waajalee élection yi fële ci dëkk bu sell ba ci Touba Mbacké?
Pas en tant que politicien, mais en tant que talibé, en tant que ku juddoo Touba, maak sama yaay ak sama baay, en tant que ku màggee Touba, jànge fa, nga xam ne 2 at wala 3 rek moo ma fa génne cim njàng. Bu dul loolu, sama lépp Touba laa ko defee. Am déception bu rëy nag, parce que lii dëgg bay dëgg mooy Touba dépassé na génn kër. Serigne Touba mi ko sanc dafa sancoon benn kër boo xam ne këru jàngale alxuraan la ak sunna ak mucc ci biddaa ak këru topp Yàlla ak daw seytaane, ak njabootam di fa nekk, waa këram, ay sëtam, ay sëtaatam, ay rakkam, seeni doom, seeni sët, seeni sëtaat, ay taalibe ñu ko gën a jege, seeni sët, seeni sëtaat, ba dëkk ba tey fees ba am 2 millions ngi nit. Bañ na dëkk boobu kat ginnaaw Ndakaaru mi nga xam ne mooy capital bi, dëkk boobu mooy topp. Kon économie dëkk boobu ne ci loxo benn nit 11 at, koo xam Abdou Lahad Ka defu fa tous. Ñu jëfandikoo waat sëriñ bi, image yu sëriñ bi ne mooy ndigal li nañu ko voteel. Ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, ànduma ci ginnaaw ëllëg.
Kon yow daal da nga jàpp ni du ndigalul sëriñ bi ñu la teg le fait que ñu tabb ki nga xam ne moo di Abdou Lahad Ka?
Dama ne néew ma du ndigalu sëriñ bi, mun naa nekk ndigalu sëriñ bi, dara wóoruma ci, waaye dama ne c'est un mauvais choix. Xam nga, mën nañ nax sëñ bi, mën nañ nax sëñ bi, Yàlla rek lañ mënta nax. Yaa ngi may dégg? Ak sëriñ Tuubaa may wax ne Yàlla nee na ma. Bu dul loolu rek, mën nañ def seen i monter seen affaire yow ci sëñ bi, sëñ bi validé, te sëñ bi validé ko te fekkul muy choix sëriñ bi, mais sëñ bi dafa validé. Mais man mi fa dëkk nag di wax sur le plan politique, dama ne jàpp ma ne Abdou Lahad Ka gën ci Touba, parce que ku yor économie 2 millions personnes pendant 11 at defoo fa dara, ba mën na ma gën a méttee ba Touba am 12 morts. Sëñ Sidi Maxtaar rahmatullahi alayhi wa anhu moo génne 2 milliards joxe, mais bi joxewul ab sondeel nga fekki ko. Kon ku mu bëgg gëmloo ne ma parce que sëñ bi nee na, dama ciy teey, du dëgg, te jàpp ne sëñ Touba dina corriger loolu.
Kon daal da nga jàpp ni ci biir choix boobu dafa am manipulation ci ñenn ñoo xam ne ñu ngi koy def ngir rek fexe sëñ bi appuyer boobu la candidature.
Waxuma sax yooyu yëpp, dama ne Abdou Lahad Ka li ma fekkee baaxul ca dëkk ba. 11 at ñu dajale 4 milliards ak xaaj ci xaalisu réew mi yëpp, catholique yi, julli yëpp di ko jox te defu fa dara. Loolu laa ne rafetut, ànduma ci. Tey sama position leer na nañ.
Mais ci position boobu noonu, tey Touba am na ku jëkk politique gu fa nekk, am na ñenn ñoo xam ne ci Ousmane Sonko lañ fare, ñenn ñi fare ci feneen ak feneen ak feneen, ñenn ñi bokk ci bokk benn bokk yaakaar comme ni ñu ko waxee. Tey ci élection locale yi, est-ce que kon tey vote boobu dina am vote benn, dina am vote opposition foofu?
Non, liste ba fa nekk liste unique la, parce que comme ni ma ko waxee, sëñ Touba moom dëkk ba, code électoral bi reconnaître na ko statut spécial boobu, sëñ bee koy tànn.
Tubaarkàlla, sëñ bi ku mat la, lim tànn ci laa ànd. Sauf bannière Macky Sall bi ñu ko def, du ma ko wote. Li sëriñ boobu du ma ko voté, rejeté naa ko. Su fekkoon ne nag su ma ko voté wul du jàll, te muy liste sëriñ bi ak ku mën a doon ba ci Macky Sall, dama koy voté ndax sëñ bi. Waaye comme su ma ko voté mu jàll, su ma ko voté wul mu jàll, te su ma ko voté ñu wàññaaleel ko Macky Sall, mbokkum tale mu ko voté bu nekkit wàññaaleel nañ ko Macky Sall sur le plan national, di ko jàppale ci troisième mandat après ni ko ab jegeñaaleem waxe. Te ma defee ne man xeex bi may xeex Macky Sall te jotuma ak Macky Sall dara, ni mu jotee Touba rek ak taalibi sëñ Touba rek moo metti. Loolu rek mooy sama problème ak moom. Ma koy xeex ngir sëñ Touba, war ko wotelaat ci bannière boo xam ne su ma ko wotee ñu wàññil ko ko, du ma ko def ndax sëñ Touba.
Mais sëñ bi, pourquoi tous les jours ñu gis ni, chaque jour ñu gis ni daal liste ba nga xam ne moo fay nekk ci Benno Bokk Yaakaar lay far? Est-ce que tey jii Macky Sall jàpp ni li muy perte Touba, am na jamono yoo xam sax saccagé woon nañ fa ay bureau de vote, ndax chaque instant dañuy gis ni Touba daf koy perte? Est-ce que tey jii jéem loolu taxul mu bëgg a fortifier dooleem foofu noonu ak inauguration yi mu fa doon def ak yu mu demee noonu?
Li ma xam daal mooy Serigne Touba dafa neutre, àndul ak kenn ku dul Yàlla ak yonent bi. Serigne Touba moom àndul ak kenn ku dul Yàlla ak yonent bi ak alxuraan. Ku fa bëgg a teg keneen, dugal ko ci feneen, yow la, waaye du Serigne du kama xamoon, du kama jàngi bindam de. Kon nag dugal ko ci biir bannière Bokk Yaakaar ci ku neutre, détournement d'objectif la, parce que ñi voté ngir sëriñ bi te ak paaka ci baat duñ voté ngir Macky Sall. Nga boole bu Macky Sall ak sëñ bi, boole poison beeg médicament bi jox ko, ça pose problème, ça nous pose réel problème, ndax sëñ bi rek la ñu am. Bu sëñ bi weexee nu weex, su ñuulee ñu ñuul, su bulaa ñu bula. Waaye ni ko bëgg a nax sëñ bi it daanu taxaw ne kii day nax sëñ bi, parce que ku dul Yàlla rek mën nañ laa nax. Surtout lii moom politique sunu matière la, dañ cee xam lu wér, fekke ci lu wér. Duñ ci amateur, duñ ci observateur, acteur lañ ci bu wér nag sur le plan national, mais plus particulièrement sur le plan local. Kon nag boole mag bu Macky Sall posen bi ak bu sëriñ bi médicament bi ne mu murid yi jël leen, ça pose problème.
Bu fekkoon ni yaa toog ci di proposer, lan ngay proposer à la place?
Liste neutre, sëriñ bi nga xam ne du sëñ bi, du Macky, sëñ bi du Idi, sëñ bi du kan keneen ku des Sonko, sëñ bi du Wàllu Askan Wi mooy Doudou Wade, sëñ bi du Doudou Wade. Sëñ bi moom Yàlla rek la ak alxuraan, ñëpp gëm ko nag. Waa kër Doudou Wade gëm sëñ bi, waa kër Alaaji Macky Sall gëm sëriñ bi, waa kër Alaaji Idrissa Seck gëm sëriñ bi, Ousmane Sonko xaw ma ndax aji naam déet, waaye ñi ànd ak moom it gëm, maanaam gëm sëriñ bi. Kon sëriñ bi moom neutre rek la, liste bu weex, liste neutre rek, ñun ñëpp ñu wote ko. Su Macky Sall noppee wàññi ña ànd ak moom, ñu xàmmee ñi ànd ak sëriñ bi te àndunoo ak Macky. Waaye suñ bëggee boole ne ku ànd ak sëñ bi ku ne boo koy wane da ngay jaar ci Macky, lànk naa.
Est-ce que tey yéen taalibe yi nekk foofu noonu am sañ-sañu war a wax ak sëñ bi ci yooyu la décision, est-ce que tey jii jot ngeen dajaloo ngir rek waxtaan ñi nga xam ñoom la sëriñ bi dénk loolu?
Sama daraja àggut ci wax ak sëñ bi. Sëñ bi man waajur la ci man, ab sëriñ la ci man. Man sëriñ bi nit ñi def sax di dem di photo ak moom, mosoo gis ma photo ak moom ci àddina, mosoo ma gis kan mu sëñ may photo, mbaa may wutu poste, mbaa may wut influence, mbaa may naan sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi ngir bëgg ko naan kii ci sëñ bi. Nekkuma foofu. Man sëñ Touba fii laa ko am, li ci des fii laa koy defee. Ok, sëriñ bi yegguma ci jox ko ndigal mbaa ci wax ko lenn. Mbàkke Bàlla, man sëñ bi su ma koy nuyu du ma ko sax xool, damay raam fa ma sëgg, su ma noppee dem naa. Te sax at mu nekk xanaa benn yoon laa ko ci ziar, te damay jëm ziar rek ngir jëmmi sëñ Touba. Su jeexee la ci des sama dem wutali ko sama bopp. Amul dara lu may wax sëñ bi. Waaye daal sama mbokki taalibe bi yi ma bokk sëñ Touba te bokk ak ñoom di xeex Macky Sall ngir sëñ Touba, dinaa ne leen médicament bii ñu def sëñ bi Macky Sall la.